Maa ngi leen di fay, di leen ziare, di nuyu Wassare TV, di leen sant bu baax, di leen gërëm encore une fois. Maa ngi tudd Thione Sarr Kontey. Mag laa ci Papa. Bon, mbir yi ni mu demee métti na trop, ndax Papa dafa nekk xale boo xamante ni ku jàmbure la. Xëy na dem di liggéey ba heure jumaa jot, mu génn di dem. Ci la ko ay xale yi nga xamante ni xale yi ñii nañ dañuy mandi, ñii ne dañuy xaw ma mandi, xaw ma vale genre wax yooyu daal. Man des na ma wóor vale yeeg yooyu noonu, mandité yooyu xaw ma leen, mais ci loolu lañ nekkoon. Dégg naa oto bi nag li muy daw bëri na, mais fi ko oto bi jëlee, ña fekkewu ma soog bi, mais ni ñu ma ko nettalee ne ko fi ko oto bi jëlee ak fi oto fi taxaw man na 300 mètres. Kon xale bi dara desatu fa. Moom tôlier la doon liggéeyee ci côté VDN bi, waaw. Heure juma rek, 13 heures, xam naa ne ci la ci bu doon dem di julli ji juma. 19 ans, 19 ans la toll. Bon, boo xoolee 19 ans, âge bi nga âge bu mel noonu, dem jàngi rek la moo la waroon. Soo fekkoon sa situation famille xaw a, boo gisee ñu bëri seen njàng tardé, mais dañuy fekk situation bi gàlle bi xaw a critique. Mu jaayante, papaam gaañu na, si ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Léegi ba moom mooy taawu yaayam, Papa mooy taawu yaayam. Xam nga situation Sénégal, booy moom da ngay judd rek bëgg porter sa yaay. Maanaam ñun ñëpp problème mu yaay lañ am, maanaam nu ñu def ba suñu yaay situation yi ñu dund ci gàlle bi mu wàññeeku, métit bi muy dund mu wàññeeku, ndax yaay ba dara ñoru ko, nu doomam lekkee, nu doomam nekkee ci condition yu baax moo ko ñor. Kon doom su màggee si loolu noonu, gis yaay ji di kër kër yi, ndax moom bëgg na di kër kër yi ndax yaay ji. Kon Papa foofu noonu moom dafa waroon a dem jàngi, waaye dafa jaayante pour liggéey. Soo waxee mu ne man dimbale sama yaay laa bëgg. Doon na def métier tailleur ba ci yàgg mu ñëw sama place ne ma: "Grand, man de damay bàyyi métier tailleur." Ma ne ko: "Waaye li tax xanaa mënoo ñëw?" Mu ne ma: "Mën naa ñëw si, mais tailleur daal dafa yéex ay mbir." Ma ne ko: "Te ngaa toog rek xaar." Mu ne: "Man daal damaa bëgg a def tôlier." Ma ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla am tôlier de boo ko defee da nga ci war a xam dara, ndax sa papa sa chauffeur la woon. Waaye nag ak lu mën a xew, maa ngi lay dénk ñaar yi: na nga moom sa bopp, moom sa loxo, na nga moom sa bopp." Munuma incha Allah. Suñ toogaan nii man ak ñoom ba ci rakkam bi nga xamante ni dañ ay seex lañ, ñoo bokkoon dem daaru jàngi. Ñoom daanaka ay seex lañ leen di wax. Ñoom dañ may tooñ, duñ ma woowee sama tur vrai, beneen tur lañ may woowee. Bu ñëwee gàlle Tabaski bi passé rek moo ci mujj ñu ba mu ñëwee Saalum ci dëkku papaam, ba mu ñibbi dafa tàggatoo tàggatoo bu métti, di jooy jooy métti, ngir maanaam ni mu bëggee famille bi quoi. Loolu laa lay bëgg a expliquer, maanaam ni mu bëggee famille ak ni mu bëggee nit. Man Kër Massar laa dëkk, mais du toog ñaari dimanche yu toppalante ñëwut sama place toog. Ñu toog fa lay yendu, fa lay añee ba guddi gi mu ànd ak Amadou. Man maa wax Amadou sax gunge ko mu ñibbi, des fois mu fanaan fa. Te yooyu yëpp bu koy def day nangu ku ko ilif. Mais yooyu yëpp boole ko ñu am mag ñoo xamante ni koo ci gis dañuy yaakaar ne ñii ñoo bokk ndey ak baay. Dama koy commencé suñu taaw Ibrahima Mot Kontey, Ibrahima Ndiaye. Ibrahima dafa nekk nit ku nga xamante ni moom ku mu gis rek day bëgg jël li mu yor jox la. Xol bu yaatu la yor, moo topp ci Moor. Moor dencalut kenn lenn. Abdou Kontey moom bul laal benn mbokkam, ba ci sama rakk yi, ñoom Alaaji, ñoom Amadou, Papa, ñoom ñëpp, ñun ñëpp benn lañ. Tey jii boo xoolee pour nga xam ne kii moo bokk ak papa rek, da ngay xool ci bët yi rek, da ngay xam ne kii magu papa la. Dañoo jooy ba dese seen bët yëpp a fulu. Ba beneen bi maa ngi insister ci mbiram état.
Balaa ñuy ñëw si mbiram état, yow naka nga yéegee mbir mi?
Bon, man ay 13 heures dama julli ba pare daa di añ. Sama rakk moo ma woo ne ma Papa daa def soog. Ma automatiquement sax xalaatuma ne dama yaa ne da doon dawal oto, ndax tout le temps maa ngi koy ñaax si ne bul dawal oto te amoo permis, ndax dëkk bi Changé na changé goo xamante ni boo dawalee oto te yoroo permis rek risque la, bul def loolu mukk. Munoo grand, man damaa dof. Ma ne ah, dama lay wax rek. Tout le temps soo gisee may bëgg di wax, damay bëgg bu ma heural bert, ndax fii man ak yéen a fi nekk. Bu ñu nekkee Saalum amuñu problème, ndax am nañ suñu grand frère yu fa nekk, man sama yoon nekku ci. Waaye bu ñu nekkee fii seen kilifa la, ndax man ak yéen ñoo nekk, ñooy bokk lu ñu fréquenté, ñooy bokk lu ñuy dund, damay xam lu milieu bi laaj. Su ma toogee ba feet di bëgg am sax, dama koy woo ne ko bu mul dem, bu ma dégg ñu ne mukk xaw ma dem nga si yu xale yi yooyu noonu looy ay kii am nga loo tal. Xale yi man, xale yi ne sama ginnaaw, amul kenn ku fi ñemee jékki-jékki dem stade ci di mbër di leneen. Soo demee sa dëkk nag, am na keneen ku la responsabilité, loolu sama yoon du fa nekk. Mais tant que maa yow ñoo nekk fii moom, da ngay jub di jubal di jubanti. Loolu laa xam. Si ay tere ay 14 heures boobu julli naa jumaa ba pare.
Léegi ba ñu ko informé, dem nga teewee ko wala?
Non, ba ma ko informé, automatiquement dama jël oto, ma woo sama rakk, mu ne maa ngi pëlisu Géejawaay. Ma jël oto dem pëlisu Géejawaay, ma waat ko, mu ne ma ñu ngi génne nii. Boobu oto bi dafa 43 bi laa jël, fa xaw a yéex. Mu ne ma maa ngi génn nii ba jëm hôpital. Ma demee foofu noonu, maag suñu grand père bi nga xamante ni moo doon maire bi, moo yor maire bi léegi. Léegi moom moo ma expliqué ne ma man maa ngi fi. Léegi ba ma ñëwee mu ma expliqué soog bi, man mënatuma boobu, man nekkatuma ak xale bi ni ma ko xamee mu dund ci di demee ci circo, maanaam métit gi métti gi mu demee, moo tax man xamatuma lu may wax, dama fa jooy ba xamatuma lu may def. Mujj gi mu ne ma: yow de boo defee nii, boo demee kër ga da nga ma jaaxal, ndax la problème que pose mooy yow carrément ni nga mel, sa situation yi nga nekk nii, boo fa demee kër ga dana métti trop, bul def lii. Si laa xaw a dëgërlu. Mais de bu ma gisee démb, waaw, bi ma gisee démb ñu ne woon dañ koy yóbbu Saalum, mais bu ñu gisee xale bi ni mu mel, situation yi ñu ko fekk, dañ ne ay la yéwén mënut a dem Saalum. Waa si, gis naa ko, gis naa ko. Mais anam bi mënuñu ko nettali, ndax ku ci nekk ak sa mbokk nga am, mënoo koo nettali, mënoo ko expliquer kenn. Mais anam bi doy na waar, doy na waar trop trop. Mais anam gi mënoo koo taxaw ne lii la, nii laa ko gisee, nii laa ko gisee, ndax boo gisee ñu boo bëggee ñu génn àddina, say mbokk teewe ko pour sutura moo tax. Mais anam bi mënuñu ko nettali, mais doy na waar.
Yow tey en tant que grand frère, tey sa rakk tàggu la dem liggéey, ñu woo ñu nga toogaat benn 5 minutes, ñu woo la ne la sa rakk def na soog, nga dem, instant boobu lan nga yëg en tant que grand frère?
Moi xanaa de bénéfice wu nekk jullit, ba ma nekkee jullit rek di ba aay ba affaire bi dalee sama kaw, ma jëfandikoo aaya bi. Waaw, ba ma jëfandikoo aaya bi rek, ma xam ne lu métti daal jullit lay dal, te Yàlla moom avant tout daf ñu def menace de mort ba pare doog ñuy bind. Yàlla amul kenn ku mu bind ne dama laa ñëw, dama laa bind noonu noonu, non non. Daf ne damaa bind dee ba pare ma bind dund. Ginnaaw bi mu bindee dee, dafa bind dund. Ala kulli alin dina ñëw. Mais nag Yàlla dafa moo xam na lépp, loxo ma ngi ci. Mais daf ne Yàlla mi ñu bind sàkk ñu, wax na doomu aadama bu ci nekk, ku ci nekk la nga def loola cay fekk. Boo defee lii, lii moo la ciy fekk, boo defee lee, lee moo la ciy fekk. Kon ku ci nekk war ngaa xool bu baax li ngay def. Waaw, ku ci nekk war ngaa xool bu baax li. Kon Yàlla moom moo ñu bind, tegal ñu ay atte attaa ñun doomu aadama yi. Lépp loxo Yàlla nga ci, waaye nag ku ci nekk daf la jox xel, jox la xalaat, jox la ay tànk, jox la kii ngay def. Loo ci def rek na Yàlla tegu ci diggante bi. Lépp loo doxal sa diggante ak Yàlla rek, lépp loo ci def dina rafet.
Mais tey dégg nañ ci ay information que ne dafa am ay xale yoo xamante ni dañoo luye woon oto dem di def li nga xamante ni, waaw, loolu daal lay dañoo luye oto dem di def lu leen neex, dañu faat ki nga xamante moo di sa rakk bi. Te dégg nañ aussi que ne ba ñu ubbee seen oto yi, seen saak, gis nañ fa ay suus ak loo xamante ni yoon da koy tere. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu foofu laay interpeller état mu dimbale ñu si ab appartement yi. Gis nga appartement yi li ñuy def ëpp na. Waajur dina yar xaleem, yaakaar na xale bi yaru na, mu dellu ci ginnaaw def loo xamante ni su ko déggoon téye làmmiñam. Ndax imagine yow oto nga dem luye ko suuru ajjuma, te tey jii bépp waajur bëggoon na bu suuru ajjuma jotee, bu dee jullit nga, nga dem julli ji, bu suuru dimanche jotee, bu dee leneen nga, nga dem mees. Waaye suuru ajjuma ñëpp di julli, nga taxaw jël sa oto yokk sa rajo ba ci kaw, kooku bokkul ci respect. Beneen bi ci des mooy kan moo la luyee oto bi. Foofu war nañ fee insister, ndax tey jii réew mi dafa am menn réew moo xamante nii maanaam fu lu neex waaye war nga ko def.
Ndax boo tegee sa oto rek, kenn ñëw proposé la xaalis, nga luyee ko oto. Ndax oto, boo xoolee xale yi luyee oto, bis bu ñu waree am oto, seeni parents dañ leen jox oto. Ndax xale yi, ni ma leen gisee ñu taxawee, du nit ñoo xamante ni ñu sonn lañ. Xam li tax seeni parents joxuñ leen oto? Dañoo war gut am oto, amaguñu responsabilité, xamaguñ dund, xamaguñ doomu aadama, bakkanu doomu aadama nan la mel, xamuñ dund doomu aadama nan la mel. Nga yow nga gis xaalis, nga sacrifice doomu jàmbur ci lii. Dafa borom ki luyee oto bi, foofu laay loolu, foofu laay njëkk a commencé. Dafa def ñetti erreur. Mooy luyee na xale yi oto, beneen bi ci des, sànq na doomi jàmbur yu nga xamante ni ñoom la luyee woon oto bi. Beneen bi ci topp, sànq na doomi jàmbur yi nga xamante ni bu nga xamante ni yoonam nekku ci. Beneen bi ci des tax teg na ay fameem lu diis a diis a diis. Waaw, premier problème bi ci ko luyee oto bi la, ndax ay xale dañuy ñëw, nit, maanaam doomu aadama bu si nekk, boo xoolee xool kiyam rek, da ngay xam ne lii kii matir na wala matirut, maanaam xelam ñëw na wala xelam ñëwut. Mu nekk responsable, nga doog koy luyee oto. Waaye bu ñëwee rek tuddal la xaalis, nga yëkkati caabi oto jox ko. Yow xooloo après oto bi bu tàkkee ban jëye la mën a def. Xooloo kii ngay jox am oto bi am na mat goo xamante ni bu problème amee xam na nu mu koy maîtriser. Mais diggante cité Mixta ak VDN bi, ban xel bu war a mën a gaañ nit la fa war a nit war a dawal ku responsable? Diggante cité Mixta ak VDN bi, ban maanaam tëli bi normalut, yaatuwul genn yaatu gi, te biir dëkk nga nekk, ban xel nga fa war a mën a daa ba def jëyi joogu yu nga xam ne mënoo contrôler sa bopp? Waaw, ban jëy, ban problème la war a mën a am? Waaw, kon lu mën a xew, ñun bëgg nañ lii mu yem fi, bëggatuñ mu am, ndax état na ci def li mu fi war a def, ndax lii maa tey la. Mandite waroo dawal oto, boo mandee bul dawal oto. Te it kuy luyee oto war ngaa xool bu baax ñi ngay luyee say oto.
Aussi jot nañ si ay information que ne ki nga xamante ne moo def jéye ji, ba ko police jàppee, daf ne man doomu procureur laa. Lan ngay wax si loolu?
Bon, loolu dégg naa ko ay maintes fois, mais daf ma soke. Waaye nag foofu nag dama si sant Yàlla bu baax. Li waa ji waxoon ne da ngaa xamut, dafa xale bi dafa génn gis gaynde gi mu war ci kawam. Ba mu waree ci kawam, jabar ji ne ko: "Yow kanaa gisoo ko war ci kawam?" Mu ne ko: "Kii xamuma." Waaye ku xam réew mi fu loxo yi mu nekk, soo waxee doomu procureur la, da ngaa xamut. Xamut, dañuy xale, xamuñu fu réew mi toll. Lépp lu si état war a def, dina ko ci def bu soobee Yàlla. Loolu moom, man état fi mu toll nii, su ma tëddee dinaa nelaw, ndax xam naa ñi ma jox sama réew. Rëccu ma li ma doon taxawee di xeexal suma réew, ndax xam naa ñi ma ko jox, xam naa si loxo yu ma ko jox. Su ma tëddee dinaa nelaw. Way na jeeg bu nekkoon bu njëkk la, danaa tiit lool. Waaye nag heureusement ba ma xamee amee état bi nga xamante ni wóor na ma ne bu ma jooyee dana fa ronkoñi, te ñii ni ma wóoree ne danañ leen teg ci yoon, su ma ko sama àjjana wóoree woon, bu neexee naa gont.
Xamoon ndax sept personnes yooyu noonu def ko, jàpp nañ leen, yoon teg na leen loxo?
Bien sûr, teg nañ leen loxo. Ñoom sept personnes yëpp teg nañ leen loxo. Fekk naa leen police su géej, waaye ñu téye leen ba kenn ki chauffeur bi, ba jour bi mu defee loolu ba ëllëg sa yeewuwul. Kon xam nga ne kon dafa màndi, xam nga ne dafa màndi. Suur boobu ba tey yeewuwul, ba démb, astafurlah, ba démb. Kon sama grand frère bu ngi naa ma ba mu demee hôpital ba yeew, ba mu demee police ba yeewuwul. Te ñoom te ñi nga xamante ni dañ ne woon dañoo am ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen hôpital, police moo leen encadré. Kon xam nga ne ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi def seen liggéey.
Sa kàddu gu mujj lan la ak lan ngay ñaan?
Bon, maa ngi sant Yàlla di jotali ko ci, maa ngi sant Yàlla di wéeru ci Yàlla, di yaakaar Yàlla. Yàlla mi nga waxoon ne bépp doomu aadama bu ma teg nattu, boo ko muñee rek maa lay utal leneen. Am nañ natt nag te yaakaar nañ ne muñ nañ ko, te Yàlla nañu Yàlla dolli xolub muñ. Famille bi maa ngi leen di jaale ñun ñëpp, ku ci nekk ak ñun ñëpp, daanaka ku ci nekk da nga mën ngaa jaale sa bopp. Aji dem ki, Yàlla yërëm ko. Ñi nga xamante ni moo ñoo fi des, Yàlla teg ci ñoom loxo te làq leen ba fu yàq yëgut. Famille xale bi, wax dëgg Yàlla am, surtout yaayam, bëgg na ku ko dimbale bu baax, ndax boo xoolee situation gaale bii ni mu mel, xam nga ne Benn xale jugoon na porté ko pour changer gàlle bi, kooku nag dem na. Waaw, jërëjëf. Wassare TV it ñu ngi leen di sant, di leen wax ne sénégalais yi ñu ngi leen di déglu te dégg nañ leen te bàyyi nañ leen xel. Di leen ñaanal yokkute, di leen ñaanal naataange, di leen ñaanal ngeen am dem ba am groupe de presse bu mag a mag, ndax kuy jotale ku ndaw ki bëgg naa yegg ci ku mag ki. Yàlla moo am ndimbal, Yàlla leen dimbale, seen xol sedd, seen yaram sedd si barke Yonent bi.